Ci union de Bundung, plus particulièrement ci zone bu ñuy wax Pracas, la ñu fekk ingénieur agronome bi di agent SAED, di chef de secteur bu Bundung, Ndiaga Ndiaye. Mu nekk ci ay sous parcelle témoin, ñi koy wax parcelle vitrine. Mu nekk di tester ay variété semence bu bees bu ñuy wax ISRI. Mu xamal ñu ni ISRI 6 la, ISRI 7, ISRI 9, ISRI 10, ISRI 11 ak ISRI 12, waaye tuuti 210 aussi. Mu nekk di ko xool ci ay parcelles yu ndaw pour préparer semence ba nga xamante ni ëllëg mën na remplacer ji semence bi ñuy wax 210, waaye Sahel 108 bi nga xamante ni mi ngi fi waaj yàgg. Kon ñu ànd ak moom.
7.
Bii mooy 10.
Waaw, bii mooy ISRI 10 bi, ISRI 10.
Moo dend ak 12.
12 bi mooy bi. Ok, 210 bi moo nekk na rek. Ah, macha Allah, lii de moom xam naa moom baykat yëpp war nañ ko gis moom, parce que Sahel bi moom comme.
Sax quantité de semence bi ci def. C'est inférieur à 120 kilos à l'hectare.
Ah bon?
Te ku la ko wax doo ko gëm.
Ah, nii nii.
C'est inférieur à 120 kilos à l'hectare. Parce que c'est des semences bu sax très base.
Très base, ok.
Très base, donc ji bu fat amul njëriñ.
Amul njëriñ, woy.
Li am solo mooy nga ji. Ji bu homogène. Nga tasaare ko. Toppatoo ko.
Donc c'est inférieur à 120 kilos.
Inférieur à 120 kilos à l'hectare.
Waaw, te par rapport ak vraiment densité bi moom.
Densité bi gis nga.
Lii moom 120 yóbbulu ko dara sax pratiquement. Waaw, vraiment, vraiment.
Donc si sànni bi rek, soo amee ñoo xam ne mën nañu Nga toppatoo ko ba dara du ko yàq.
Mën nañu sànni, waay. D'accord.
Kon ñu àndandoo taxaw ngir fésal njàmbaaru baykat bee ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si. Jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee.
Ok, mais noo gisee évolution kii bi par rapport ak xëy na kii yi ngeen ci doon xaar?
Waaw. Moom soo gisee, gis nga am na yoo xam ne focc na, am na yoo xam ne foccagul.
Foccagul quoi.
Donc am na différence de cycle si variété.
Waaw.
Mais soo xoolee ISRI 7 bi, moom moo gën a Gaaw focc.
gaaw focc quoi. Ah, d'accord.
Soo xoolee sax situation yi, mooy gën a gaaw focc sax 108 bi des fois. Si condition yi si yi nii quoi. Mais ISRI yi day variété yoo xam ne yu am caractéristique yu baax la quoi.
Mais lan moo koy différencier ak yi fi nekkoon, par exemple Sahel beeg 210 beeg yooyu?
Différencier mooy déjà adaptation wu par rapport ak climat bi.
Ah, climat
Xam nga soo xoolee climat bi changé na. Donc dafa am variété yu bees ISRI yi nga xam ne ñoom ñoo gën a adapté wu par rapport ak climat.
Climat bi.
Ak surtout bëgg-bëgg nit ñi.
Ok.
Xam nga il ne sert rien à produire te doo jaay.
Doo jaay, effectivement.
Donc nga xam nit ñi ngay jaay. Ban goût lañ bëgg, et cetera, ban ceeb bu am gomme wala bu amul gomme, bu kii, et cetera.
La ñu
Si caractéristique yooyu, bëgg-bëgg nit ñooñu nag, si la ñuy defar yenn variété.
Yenn variété.
Yu bees yi quoi.
Kon ISRI bi moom dafa am gomme, il paraît, amidon xaw ma.
Bon, du yëpp nag.
Ah, du yëpp.
Du yëpp, du yëpp.
Ah, d'accord.
Parce que du yëpp, parce que soo xoolee sax ñoom am na si yoo xam ne c'est parfumé.
Ah, c'est parfumé.
Am na yoo xam ne c'est pas parfumé.
Par rapport ak salinité bi aussi, il paraît que moom da ci
Salinité bi, waaw, soo jëlee ISRI 10 ak ISRI 11.
Ah, 10 ak 11 bi.
10 ak 11. Ñoom adapté wu nañu si sol yoo xam ne dañu am kii, dañu am xorom.
Xorom, ok.
Donc peut-être warul passer 5 DS, am na yoo xam ni 4 5 DS ba 5,5 DS.
5,5, ok. Côté rendement aussi, amu leen ci benn aperçu?
Rendement day ñëw, rendement aussi day ñëw. Parce que ça dépend des variétés ISRI yi. Mais dina gis yoo xam ni day dem ba 5,7 tonnes Donc paysan bi su góorgóorloo, mën na jege 5,7 tonnes yooyu À l'hectare quoi.
À l'hectare, ah. À l'hectare quoi. Ah, c'est bien.
Donc rendement moom mu ngi dépendre nag sa Pour plusieurs facteurs.
Waaw. Ok.
Si liggéeyu baykat bi aussi, Parce que pour nga am potentiel bi chercheur bi wax, il faut que nag nga liggéey.
Baykat bi. Ok.
Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si, jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fésal njàmbaaru baykat bee. Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si, jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw ngir saxal meññent yee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Kon ñu àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Àndandoo taxaw ngir fesal njàmbaaru baykat bee. Fesal njàmbaaru baykat bee.
Ci kàttanu Yàlla mi dundal suuf si, jàmbaar ji lee di baykat bee taxaw